Mais kenn doo am problème. Waaye ñi nga xam ne amuñ ko, mënuñ ko, ñooñu ne kenn ku ci ne da nga indi xar. Jigéen ja buy njaaloo pour indi xar dana ko indi, góor ga buy sàcc wala muy agressé dana ko def pour indi xar, def ko muy jom, def ko muy njàmbaar, def ko muy nangam. Loolu la ñu war a waxal. La ci biir, li ci biir mooy mentalité nangoo tàllal sa morom gor sa loxo, te léeg-léeg ki ñëw di ko laaj amaana sax tanewu la. C'est ça.
D'accord. Aïcha, lu tax ma bëgg ñu taxaw foofu mooy da nga am évoqué lu am solo muy problème mentalité. Mais dañuy wax, faral di wax ne suñu tolloo ci période bi, képp kuy doomu jullit koo mën a jàppale aussi war nga ko mën a dimbali.
Pas pour tabaski, parce que Yàlla toggul kenn tabaski, waralu ko kenn. Ñi ko man te ñi ko mën Sénégal matul 10 %. Maanaam ñi mën tabaski tey ci Sénégal, est-ce que mën nañu 30 000 personnes? Bari na, xëy na 30 000 personnes ñoo ko mën sur les 18 millions. 30 000 xar waroon na doy, la ñuy wax ay genn wàllu million ci ay xar.
Wax ne nañ xar yu bari instant mu dugg si na ci dëkk bi.
Waaw, daw la moyenne bi rek, autour de genn wàllu million la ñuy tabaski ci ay xar. Du pour Yàlla, déedéet, pour wujjee, pour doom yi bàyyante, pour doom yi bàjjanante, pour dëkkoon dëkkandoo wante, ainsi de suite. C'est ça. C'est que ñun suñu m'as-tu-vu bi dafa ëpp. M'as-tu vu, m'as-tu vu, m'as-tu vu, lépp lu ñuy def pour ñu xool ko, wax ko mu jeex. Mais loolu ay sëy da ci tas, ay nit di ci xeex, di ci gorante, di ci defante lu ne. Du Yàlla du. Maroc a ngi nii. Maroc dañoo am kilifa. Bi kilifa gi ne ren duñ tabaski parce que buñ tabaskee xar yi jeex, le lendemain tabaski du yàpp yi day seer, duñu am lu ñu lekk. Comme maay amiru muminin, maay buuru jullit yi, bu kenn tabaski et puis mu jeex, mu jeex.
Waaw, mais Maroc aussi, est-ce que mun nañ ko comparer ak Sénégal? Parce que ñoom monarchie lañ yor te ñun république lañ yor.
Soxna si, ni ngay posé, c'est lu foog quoi. Xam nga lu foog dafa dofe. Bàyyi li ngay posé, baaxul. Boobu ngeen ne way dañoo am lii de. Ma ne chef d'état ba ca Maroc amul dara lu mu mën a signé mu jàll loo xam ne chef d'état bi Sénégal mënu ko, parce que le roi, le président de la République est un roi élu, mais un roi quand même. Un roi élu, mais un roi quand même, parce que il a le même pouvoir que tous les rois, même su nekkee dans une fenêtre temporelle limitée à 5 ans. Mais pendant les 5 ans, il est roi élu, mais roi quand même. Na jël décision ba xam kan moo ci opposé wu, ñëpp ci ànd.
Non, mais est-ce que loolu dina yomb aussi ñu def ko, ñu jëloon décision boobu fii ci Sénégal?
Waaw, xam nga nag yow léegi nekkatoo ci vraiment benn dialogue constructif. Da nga nekk ci spéculation. Li ñuy wax nga spéculer ci loolu. Loolu sa wàll. Ban école nga jànge? Non, ban école journalisme nga jànge? Ban école? CESTI?
ENSUP.
Wala ah?
ENSUP laa jànge.
Institut day jàngale journalisme.
ENSUP Afrique.
Ah?
ENSUP Afrique.
Baax na.
Ak ISEC.
Mais non, mais na nga xàmmee spéculer ak construire benn dialogue constructif.
D'accord.
Boobaa da ngay nekk dans le sérieux.
D'accord.
Dégg nga? Waaye buñ nee bëñ ba nga ne si ciiñ ma, ñu ne bakkan ba nga ne bët yee, ñu ne bët yee nga ne bopp ba. Yow léegi nekk ci spéculation boo nekk. Ñu nekkuñ ñu bëree bëri ci génération ba su lañ foog ne muy journalisme. Loolu du journalisme.
D'accord.
Voilà.
C'est noté.
Journalisme boo ko jaawaleeg animation rek, y a un problème.
C'est noté, merci beaucoup ci partage bi. Alors dañuy continuer très rapidement ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, parce que évoqué nga lu ama am solo par rapport ak façon bi nga xamante ne moom la ñuy defee tabaski ak mentalité bi nga xamante ne moom la Sénégalais yi yor actuellement. Ban taxawaay la ci kilifa diine ñu mel ni yéen war ci mën a àddu bu ko defee peut-être?
D'ici les années à venir, nit ñi dinañ mën a defaraat seen toogaay, respecter li nga xamante ne ni tey moom la diine santaane, wala moom la l'islam santaane, wala moom la charia santaane?
Diine yi ci boppam moo nekkatul diine. Diine ci boppam ngalayaabe la, nekkatul diine. Diine joo xam ne bés bu ñu waree daje ngir Yàlla, ay traiteur la ñu indi, jeeg ji di mu nekk benn genre concours de beauté, concours de wang, concours de nii, concours de regeju. Mais loolu du diine. Léegi diine ji galayaabe la. Diine ji ci boppam moo soxla réformé wu, ndax mag ñi nga xam ne ñoo fondé li fi ne, lii ñu nekk nii ak lañ nekkoon, c'est deux choses opposées. Waaw, bu njëkk mbiru diine lu yomb la. Léegi nekk doomi sëriñ nguur la, buur la. Yow 100 chaise a ngi fi, yow nga toog ci benn chaise, taalibe yi ñëw, ñu ne ñoom nañ toog ci suuf. Waaw, kon chaise pour lan la? Kon bu ñu fi def chaise, dañ ci def benn chaise ak ñëpp toog suuf. Waaye dañuy teg ay fauteuil, toogloo nii ci suuf. Loolu rek moo lay won ne la waaw, pourquoi ngay def ay fauteuil comme da ngay tere ñu toog ci te yow yaa ko wut. Loolu rek moo lay won ne la cëriñ gi léegi nekkatul cëriñ, galayaabe la. Waaw, c'est l'ère galayaabe. Léegi kër sëriñ si dañuy tëgg di fecc comme tout le monde. Ay da ngay ci ay góor ñuy pàkkar ñi, te ne ci Yàlla la ñuy pàkkar ñi. Waaw, loolu rek la. Lépp dañ ko maanaam sénégalais, fausseté bi fi ne moo bari. Yow, est-ce que léegi yow da ngaa xees wala da ngaa xeesal? Xaw ma ci dara, waaye bu ci ne mën naa nekk amaan da ngaa xees am maanaam bu nit ki xeesee, li ci ëpp c'est faux la, xeesul. Bu njoolee dafa sol coquette mais njoolul, ainsi de suite, extra extra extra. Li faux moo bari ba ci faux cils. Buñ demee ba ay we sax di ay fen, weeyu naxe kii du ñuy waxee cils ci wolof sax ah.
Cils. Sourcil ngay wax.
Lii nii kii.
Ah, yéen yi.
Yéen. Waaw, faux la, dañuy poose ba ñi dañ koy poose. Dégg naa sax am na ñuy poose bët, xaw ma lu ne la. En tout cas daal, li faux daal dafa bari. Yow da ngay yor sa jabar ci moom dara ci moom du dëgg. Ah kay, parce que bala ngeen a tëdd ni meloon dafay dem dindi ko. Ah, xaw ma make-up la, xaw ma daf koy dem sëlmu ko ba na mel nag. Bu ko defee kanam gi pax yee ca nekkoon ak yëpp dafay feeñ. Nekkee ay pax nga takk takkoo takkoo kii. Maanaam fausseté boobu ñuy fausseté ba ci diggante jëkkër ak jabar, loolu mooy ne Sénégal réewam muusante la, réewam naxante la, réewam fenante la. Il faut ñu am waxtaanaat ak suñ bopp bu ñu bëggee dem. Mënuñoo dem ndax loolu fausseté bi moo bari. Nii da ngay dem, da ngay koo xam ne oto ba mu yor daf koo loué, naan sama oto bi. Dégg nga ko, loolu ci góor ñi la jëm. Góor ñi ci ëpp seen oto yi du dëgg, moomuñ ko, extra extra extra. Sans compter góor goo xam ne mënulul benn jigéen dara, mu ut ñett indi. Waaw, ku mënulul kenn, boo dëkkee ñett, tooñ nga wala tooñoo? Fausseté bi ci mi ngi ci jigéen ñi, mais mi ngi ci góor ñi aussi, parce que góor ñi yëpp ñooy itam ay faux fuyants la ñu, ay nangam. War nañoo dellu siwaat suñ bopp, yemalewaat suñ bopp, xam ne duñ ay picc bay naan ci asamaan si. Nañ yemale suñ bopp, xam ne ay doomay aadama lañ nekk, te diir bi ñu fii am, même bu doon 100 at, lu gàtt la. Dégg nga, ñu nekkee fi nekki nu dëgg. Mais bu dee dañoo nekk ci àddina pour fenante, pour naxante, tout est faux, tout est faux. Mais c'est pas comme ça. Sénégal soxla nañu delluwaat ci waxante suñ bopp dëgg, waxante dëgg. Ku ci ne yem na nga yem, waaye kenn ku ci ne boo tollu nii yaa ngi bëgg a def nii. Grand boubou bi sax fi waroon naa yem fii, dégg dañ koy tàllal, da koy def nii muy dem di dem. Yow neewoo fii, fii yem neewoo fi, fii yem nekkoo fi, fii rek nga. Waaw, pour wax la.
Donc moderne réforme yi nga xamante ne moom la ñu war a am, war a def, war nañ ci tëgg waxtaan bu yaatoo yaatu boo xam ne ñëpp lañ ci.
Am réew mënta dox ci ay fen. Gis nañ ko bërki démb ne ndekkee ñun li ñu ameel àddina moo ëpp ñun li ñu Yàlla jox. Bu ñu Yàlla joxee téeméer, ñun de leb nañ 150. Tey wane ne ñun am na 300, fekk ñun amuñ 300, 100 rek lañ am. Lii mbir yi révélé mooy suñu nature: naxante, fenante, kalante, fenante. Ba këyit yi nga xam ne administration da koy bind sax par rapport ak alal réew mi nekk ay kàcc la, ay fen la. Dégg nga, or bi buñ produire 1000 tonnes or, na 200 tonnes lañ la ñu produire, fekk en réalité sàcc na ñeneen 800 jaay ko te waxuñ ne am nañ ko. Ainsi maanaam foo dem rek mbiru fausseté bi ma nga fa.
Maanaam ñàkk transparence.
Mbiri fausseté bi, waaw, ma nga fa.
Wax dëgg.
Ma nga fa. Loolu mooy suñu sikk. Te l'islam pour defar nit la. Te Yàlla dafa wax ne duma soppi ni ngeen mel fekk soppiwu leen seen bopp ci na ngeen mele, te mooy ni ngeen di waxee ak ni ngeen di doxe. Waaw, loolu rek la. Tey ku ñëw léegi ne abal ma fekk ngoon nga toog 7 weer doo ko gis. Loolu rek la. Xam nga, quand même vraiment doy na waar. Xam nga, réew moo da ngay toog, nit ki jot sa téléphone loo xam ne wóor na leen moomu ko, nga ne naa dem jaay ko, lekk ko. Te man maay waar nit ñi, di leen wax luy njub ak lu ñu war a def ak lu ñu war a def. Quand même yëf yi foofu la toll. Maanaam loolu dara paase wu ko. Man juum naa, yónnee naa la 1000 boo xam ne keneen a nga ko war a jëndee ordonnance, mu juum, mu ñëw ci sa téléphone. Au lieu nga oo ma ne ma dama yónnee 1000 bi, xaw ma la nu mu demee, nga ne déedéet, sama liggéeyu ndey la, naa ko lekk. Mais loolu baaxul, parce que ñii wax ak public yi, moo xam ne ñuy live, moo xam ne ñuy télévision, moo xam ne ñuy rajo, mais en réalité dañuy waare, ndax toujours li doxul la ñuy wax, li yàqu, liñ kiñ tëj, kiñ jàpp, ki ñu waaj a jàpp, ki ñu nangam nangam. Mais loolu dara raw na ko. Maanaam loolu gor bu ko defoon dootul nangu kanam gi doomu aadama gis ko. Ji nga, ñun foofu lañ toll. Maanaam loolu borom boo feroon xaalis ci mbedd mi, bu war doon ci poos, waaye da nga koy jël dugal sa poos dem sa yoon. Càcc la. Atam du dem nañ fii ci koo xam ne dafa sàcc, sàcc xaw ma ba réewi arab, xaw ma Dubaay la, xaw ma ay wuru si jàmbur kenn ñaa ne nañ ko defal ket, dajale ko 100 millions pour fayal sàcc bi ak càccam. Waaw, ku sàccul danañ ko jàpp di ko tëj. Ah waaw, ki sàcc dem sàcc, ñu tëj ko, ñu ne nañ ko dajale 100 millions. Ñi nekk fi kii ña koy dajale 100 millions, ñoom ut seen 250 millions jox ko 100 millions yi, noonu la ko ñëw la ko dimbale. Fekk ñoom sàcc nañu ba sàccee ci càcc ak càcc sàcc.